Jërëjëf mbokk internet yu Jàmmarloo TV, ñi ngi am mbégte, kontaan te bégalanteeg yéen ci émission bi nga xamante ni mooy émission Xarfa Xuufa. Mbokk yi, Xarfa Xuufa, suñ ko waxee wax débat dépp, suñ ko waxee wax mara tradipraticiens yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi. Waaye ci biir loolu, sànq gis ngeen li nga xamante ni wan naa leen ko ci bi may dugg si ci biir Jaxaay, bi may dugg ci biir kër gi nga xamante ni mooy Serigne Cheikhouna. Serigne Cheikhouna, ñu bëree bëri gën ko xam ci borom seet gis, ndax li waral ñu koy dàkkantelee seet gis mooy ki nga xam ne dafay seet ba pare, Yàlla mooy koy xar baax mu ciy gis, mu boole ci ay ñaan yoo xamante ni lu ci baree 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 bare bare, ndax mbokk internet yi ñoo ma ko yàgg demandé: "Njaga, demal nga seeti Serigne Cheikhouna borom seet gis, ndax bëri na loo xamante ni dafa nekk ci réew mi, lu jëm ci wàllu jàngoro, lu jëm ci wàllu leneen ak leneen ak leneen, Yàlla may ko ci nit ñi demandé ko." Moo tax tey ma dugg biir Jaxaay, ñëw jël si ko. Bi ma ñëwee sax, maa ngi ko fekk mu jàppoon loolu, nekk ci ay xaatima kuris geeg ñaan gi, ba ma ne ko: "Sëñ bi sax, ñi ngi jéggalu ci bett gi nga xamante ni sax bett nañ la ko, waaye li nga xamante ni mooy bëgg-bëgg nit ñi rek, saa su ne ci loolu la ñuy dox, ndax ni ngeen ko bëggee noonu la ñu koy defee." Sëñ Cheikhouna borom seet gis, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum Sëriñ Njaga, ñi ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax, di nuyu di siyaare mboolem koo xam ne si ne téléspectateur la ci Jàmmarloo, di leen jaajëfal bu baax a baax, di siyaare sunu sang bu tedd bi, Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér, waaye ñaanal mboolem koo xam ne si ne kilifa diine la ak képp koo xam ne si ne xalifa la ci kër gu man di doon. Sëriñ Babacar Sy Mansour, bu ma leen tuddee ñoom ñaar danañ yóbbaale mboolem xalifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal. Di leen ñaanal suñu borom yàggal seenu fan lool ñoo ànd ak wér. Waaye nag Njaga, jërut nuyoo bi di yàgg, du yàgg ndax awma jot. Yàlla moo dogal ci ay bëgg-bëggam nga ñëw ba yegg si fi, ñu war a waxtaane yu am solo, te xam naa ne ku Yàlla dogal nga bàyyi xel li ci biir émission bi ba mu jeex, incha Allahu taala, di nga fi déggee lu lay jëriñ, waaye di nga dégg yu bare bari yoo xam ne si ne ay xeetu tappale la yuy xew ci jamono ji, yoo xam ne si ne incha Allahu taala yenn yi jëlee nañ ko fi, waaye yenn yi ñi ngi xeex ak ñoom ci terrain bi ba léegi, incha Allahu taala, sëñ Njaga.
Mais li nga wax dafa am solo, mais dama bëgg tuuti kat mooy borom seet gis, ndax coow li bari, ndax bi may ñëw ci Jaxaay, ci entrée Jaxaay rek laa dugg, mais bi ma la laajtee, xale moo ma indi ba sa biir kër.
Waaw sëñ Njaga, borom seet gis day am na benn journaliste bu ma ko laajoon bu yàgg, waaye bi mu doxalee tuuti xam na li tax ñu naan ma seet gis. Seet gis nag du dara, ndax dafay loo xam ne ñi ngay jëflanteel ñooy dem ba gis seen bopp ci li ñuy jëflante ak ñoom, ñu indi seeni tur yoo xam ne dañu la koy woowee. Bokk na ci màndargam njàmbaar, boo juddoo dañ lay tuddee aw tur, waaye boo ci yokkee ay surnom ci sa njàmbaar, loolu màndargam njàmbaar la. Waaye Yàlla dogal tamit, ku ne xam na ne lii nga xam ne mooy àddina bi, bu ñu fi nekkee, kenn ku ci nekk bu ñu lay boo juddoo day am fu ñu la jaarale. Fan lañ lay jaarale? Mooy daara wala école. Léegi buñ ci jugee, kenn ku ci nekk boo amee sa xelum bopp, yaay xool la la soob nga dem defi ko. Benn nga dem liggéeyi lu ci mel ne menuisier, wala nga liggéeyi maçon, wala nga liggéey lu mën di doon, wala sax nga gëstu ji xam-xam di jàngale. Lii nga xam ne mooy seet gis nag, waxoon naa ko, dañoo dugg ci àll bi kër par kër, dëkk par dëkk. Li nga xam ne moom la ñu am, ñu tërbiyee ko ci ay boroomi xam-xam yu mag a mag, digg péncum Sénégal gii, penkook soowu, fu ci nekk dem nañ ci ba mu jeex ngir gëstu xam-xam. Ci loolu nag la ñu taseeg façon xam-xam bu ne. Waaw, looloo tax ñu bare bari biñ ci noppee, bu ñuy jëflante ak ñoom, ñuy gis seen bopp ci li nga xam ne moom la ñuy jëflante ak ñoom.
Moo waral ñu bëri di la dàkkantele borom seet gis.
Waaw, borom seet moo tax ñu bari naan ma borom seet gis, waaye borom seet gis gi am na lu ko lëmb ci biir loo xam ne si ne ñu baree bari xëy na dañoo yéggagul ci loolu, waaye danañ wax kon leneen lu bokkut ak borom seet gis. Waaw.
En tout cas loolu muy am solo, ndax wax ji yaakaar naa ni leer na. Mais xam-xam bi, loo jàng la wala loo donn la wala luñ la sol la?
Waa, xam-xam bi, maa ngi nuyu mboolem sëriñ daara yi nga xam ne jaar naa ci ñoom. Sa njëkk dama ko doon wax léegi benn mbokk mu ma doon waxtaanal, ma ne ko daara def naa ci 15 ans et plus. Daara nag doomu aadama du ci def 15 ans et plus di génn daara ji di yem ak ñam bàyyi woon ginnaaw. Yaakaar naa may ñaanal sëriñ Cheikhouna Bousso sunu boroom Kenn la ci sëriñu daara yi nga xam ne sonnoon na ci ñun lool.
dolli ay leeram te wayefal suuf ci kawam.
Waaye di ñaanal sëriñ Njaga Jaañ, suñ boroom yokk aw fanam lool, mook sëriñ Xaadim Gueye ak sëriñ Amdi Diop. Ñii ay sëriñu daara lañ yoo xam ne sii ne jaar naa ci seen loxo, même sëriñ Amdi Moustapha Diop siiw na lool. Ñooñu jàngal alxuraan. Bi ñu génne ci ñoom nag, ñu dugg ci àll bi, fas yéene gëstu xam-xam ngir di ko partager ak doomu aadama yi. Damay wax ne xam-xamu ndono dafa am, xam-xamu jàng am. Ñun nag, ni ma ko waxee woon, naam sunu juróom-ñaari maam yi ñu ci bare bari daan nañu ñaan, waaye nag wax dëgg Yàlla, xam-xam moom, ñun moom wax dëgg Yàlla xamuñu ci kuñ koy dondee. Sonn nañ ci lool daal, en tout cas avant ñu koy am, sonn nañ ci lool, waaw.
En tout cas am na solo. Boo déggee li mu waxee nga xam ni am na lu nekk loo xam ni dafay am solo. Mais ci biir loolu, fan yi coow li bari na, coow li bari na trop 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 li jëm ci wàllu réew mi. Ñu bëri di ko woowee actualité, te suñ borom tamit am lu bëree bëri loo xam ne may na la ko ci. Mu doxoon ci diggante Macky Sall, Sonko, Diomaye. Wàllu bataille mystique bi bari woon na ci trop trop, ba ñu gisoon sax ci élection yi xale yi baree baree bari di réer, ñii di laaj xale yi am 2 at, ñii 3 at, ñii at ak genn wàll, du weesu daal 3 at. Loolu nag bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci bu baax a baax, parce que tey ñu baree bari bari tiitoon nañ trop trop ci réew mi, te am na ñoo xam ne ba tey tiitaange ak njàqare gi mi ngi des ci ñoom.
Sëñ Ndiaga, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Question ne nga question bu ama am importance, bu jamono soxla. Question bii boo ci ñëwutoon sax, man danaa ci diggal sama bopp répondre ko te dooma ko laaj.
Nit ñee koy laajte de fi mu ne.
Gis nga, jamono moo toll foo xam ne ñu baree bari dëgmal nañ xaalis te ànduñu ak ngor. Moo tax lu bare bari ci li ngay gis ci liy xew di xew, xale yii ñuy sacrifier, ñi koy def xam nañu ne dañoo dajewut ak ku mel ne man. Waaye nag balay loolu, bala maa dugg ci mbir moomu, may soññi way jur yi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi, ñu gën a fonkaat seen doom yi. Waxuma fonkaat seen doom yi téye ko de, naam ci la, waaye li ci ëpp solo mooy nañu leen di wutal ay ñaan, ndax xale bu xamoon li mag xam, yaakaar naa ne kenn du ko jiitu ci ay ñaan. Njaga, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax: addu'a silaaxul muminin. Ñaan mooy ngànnaayal bépp jullit, te di ñaan suñ borom dana firndeel ne yow mii màggug suñ borom gi nangu nga ko. Kon ñaan lu mënta ñàkk ci doomu aadama la. Souvent ñu baree bari dañu koy sàggane, te lu mat a bàyyi xel la.
Kon ñaan xale daf ci am wàll tamit.
Xale daf ci moo ci ëpp sax mag wàll, parce que xale Déedéet, xale moo war a gën a ñaanlu, ndax lan?
Mag doo nga war a ñaan.
Avenir am.
Dëgg la.
Gis nga, boo gisee ñaari ñu jub ay élection, lu ci baree bari politiciens yi di def li ñuy def, xam nañu ne sun borom li mu def ci xale defu ko ci mag. Xale ummi yu la, maanaam ndawal sunu borom la.
Dëgg la.
Moo tax ñu ci baree bari bu fekkee ak pal dëgmal nañ ko rek, lu ne dana leen ko jaral ñu di ko def. Fan yi jàll fii ci Njàmbur, dëkk bu ñuy wax Guy Mbët, dama faa dem, ñu toog ba yàgg rek ñu annoncé ma benn xale boo xam ne dañu ko sàcc. Dëkk bépp nekk ci jaaxle. Waaye Njaga, ku ne xam-xam amul rek da ngaa dajee wut ak boroom xam-xam. Dans 20 minutes xale bi ci ginnaaw guy ga lañ ko fekk, mu leer la nañ ne kii fañ ko jëmee woon. Am na yoo xam ne du ma ci dugg di xuus di ci sori, waaye daal xam naa ne nanu bàyyi xel bu baax a baax xale yi. Diggante actualité bi nag, surtout président bi nga xam ne moo fi toog, ñu sant Yàlla bu baax a baax nag, alhamdulillahi rabbil alamin. Bassirou Diomaye Faye, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci moom, ndax rafet nanu njort bu baax ne li taqoon ci Sénégal dana ko fi jëlee, waaye rafet nanu njort bu baax ne li nga xam ne Moom la ñu namoon te bëggoon ko, danañu ko andil. Muy lan? Démocratie. Li la dal Njaga dal ma. Dal ko, dal Sonko, dal keneen ak keneen. Ñun ñëpp ñoo ko xamandoo. Mooy lan? Injustice bi ci dëkk bi. Benn jamono def naa benn interview, ma ne Sonko, wax ko ñetti yoon. Am na lu taxoon ma wax ko.
Nga ne lan? Nga wax Sonko ñetti yoon.
Dama def sama tawasul, jàng Alxuraan, waqaf bi ba noppi. Am lu ma yëg. Wax Sonko ñetti yoon. Booba yii yépp xewagul, yii yépp xewagul.
Waaw, booba.
Yii yépp xewagul.
Yaakaar naa ci ko.
Ay Prodac beeg yi mel na ñoom Adji Sarr beeg yu ci bare bari xewagul.
Waaw.
Bi ma ko waxee ci xaal, daal di noppiwaat. Booba am na lu tax ma wax ko, tey laa koy leeral nag.
Am na lu taxoon nga wax ko.
Dama gis Sonko ci ñett, ñaari bànqaas ba ñett.
Mooy yan?
Bi ci njëkk, dund na ay tuuma yoo xam ne lenn ci yonente yi tuumaloon nañ leen ko. Mu nekk ci ay jafe-jafe. Beneen bi ci des, gis nga ne tasoon nan partem yu bare bari, mbooloom ñu di leen jàpp, di leen bundu xatal, façon torture bu ne ñu leen koy def, di leen tëj. Président bi yaakaar naa ne bu toogoon ca kaso ba sax day falu.
Dëgg la.
Bu toogoon ca kaso ba sax, Bassirou Diomaye Faye day falu.
Day falu. Allahu akbar.
Ndax nag ñun li ñuy def te duñu ko wax, ci lii lañ koy defee. Njaga.
Allahu akbar.
Dañuy wéetal sunu borom.
Ci kurus.
Donte du ñu def lépp ci kurus, waaye lu ci baree bare ci lu ñuy def ci kii lañ koy def. Lu ci bari luñ bëgg a dindi ci lii lañ koy dindee. Ci kartanu sunu borom nag. Waaw. Bassirou Diomaye Faye mënta ñàkk doon président, ndax dafa am yu nekk ci moom yoo xam ne si ne Sénégal ñoo ko soxla.
Mais am na ñu baree bari ne nañ Bassirou amul ñaan bu war a mën a téye Sénégal, te réew mi borom bopp moo ko war a téye.
Ah kay, ñiy wax loolu dañoo juum. Dañoo juum.
Est-ce que yow gis nga ñaan ci moom?
Ndax
ak li la Yàlla may.
Sëñ Njaga, ma wax la lenn loo xamul. Waxuma la Bassirou Diomaye Faye dong, mais ak Sonko ak li leen wër. Maa ngi lay waatal ci Yàlla ne insha Allahu taala, ci kartanu sunu borom, mën nañoo am ay quelques jafe-jafe ci biir mandat bii de, waaye insha rabbi dana àgg ci jàmm. Te réew mi, képp koo xam ne si ne am nga koy dimbale te Yàlla tax, bay boo nga teel koo def. Ndax lan? Fii ak 2 at ci kanam, réew mi dana changé façon changé goo xam ne dana yéem ñu bare bari. Ndax lan, Njaga? Xam nga lu tax?
Sëñ bi, xanaa da ngay ñaanal Bassirou Diomaye te yëguñu ko nag.
Waaw, moom laa lay bëgg a expliquer nii. Gis nga, dafa am ñoo xam ne te Yàlla rekk tax, bëgguñ cee feeñ, bëgguñu kenn xam leen, bëgguñu kenn seet si leen. Kii di Sonko, dañu koy ñaanal te duñ ci feeñ. Même Bassirou Diomaye Faye moom, maanaam Sonko ak li ko wër daal ci gàttal, bari na ñoo xam ne si ne dañ leen di téyel kurus te duñ ci feeñ.
Te duñ ci feeñ.
Ñii nga xam ne nag ñoo fi nekkoon.
Mais far naa ci wéewu bay ni ci nga bokk de.
Xam nga yooyu sax jërul jëme kaw. Yooyu jërul jëme kaw ndax day am lu muy nuru. Ndax am na yoo xam ne boo koy wax day nuru mbirum jamono ji, bëgg ku la seet si, bëgg ku la woo, te ñun nekkuñ ci yooyu. Ñun amuñu jot, ci la ñu tal.
Yéen da ngeen a war a toll foo xam ne réew mi bu tollee ci guuta, war ngeen mën a yëkkati seen kurus ñaan li nga xamante ni moom la askan bi bëgg mu am ci jàmm.
Loolu dañ koy def. Nit ñi tamit dañ fi ñëw di ko deflu, ndax bari na coow yoo xam ne sii ne buñ ko toppoon dana jëm foo xam ne sii ne kenn xamu ko, la ko fay ku ko xam. Am na coow yoo xam ne kenn talatu ko ba di ko tudd. Mën naa cee cité yu baree bari. Da ngay jékki-jékki am na yoo xam ne doo ko dégg te am na lu ko waral.
Allahu akbar.
Gis nga, danaa ci jaare sax mayewaale benn aaya boo xam ne képp koo xam ne coow dalaa sonal wala ñu tuumaal la, nga sonn lool ci fi nga nekk. Boo ko defee, insha Allahu taala, kenn du talati wax ji, te lu waaye waxati ci yow, insha rabbi, aw yiw la ko suñu borom di soppi di la ko jox. Boo demee ci Alxuraan di nga fa fekk ñaari aaya yu xaw a nuroo. Benn bi
Jàkkaarloog nit ñi, may leen ko ci sëñ bi.
Benn bi dañu koy wax yuriduuna li yutfiu nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruun. Benn bi ñu koy wax wa yaaballahu illa ay yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. Ñaar yëpp yuriduuna la. Benn bu nekk boo ko bindee 70 fois, nga boole ko ak làmmiñu bëy. Bëy laa wax de, bëy.
Làmmiñu bëy.
Bëy mi nga xam ne foo ko téyee wababab ji dagg, ku ne koy dégg. Macha Allah.
Allahu akbar.
Nga boole kook moom, nga sangoo ko 7 jours. Billaahi, wax ju mu man di doon nga yéene ko ca, Ci kartanu sunu borom, wax ja sunu borom dana ko fay ba mu sedd guyu. Te kuy dof doflu ba wax ca lu waay lu ca waay waxati, aw yiw wuy wu yaatoo yaatu la ko suñu borom di def jox la ko, insha Allahu taala. Ma bëggoon a terminer ci question bii nga ma doon laaj.
Waaw.
Wax naa ci ñi nga xam ne ñoom lañ doon bunduxatal ba noppi. Macky Sall ak ñi mu jiite woon ñu nekkoon ci réew mi, ñenn ñi laay wax. Parce que ñëpp bokku, ñëpp jokkuñ. Ñenn ñi daan yàq yàq gu metti, ñenn ñi daan def lu leen neex, di jël ay bal di tiire ci kaw askan wi. Ñenn ñi di def loo xam ne si ne dañ leen koy defloo ngir ak nguur. Ñenn ñi di def loo xam ne dañ koy def ngir poste. Ku ci nekk da nga am sa bëccëgu ndar kam. Menacé wu ma kenn nag, réew mi loo fi wax dafa naqare waxee. Loo wax ñu ne la yow da ngaa am koy menacé, déedéet. Ku ci nekk da nga ko gis ci sa bëccëgu ndar kam. Waaw, wax naa la ko léegi, nee naa la li ñuy def te duñ ci feeñ, ci kurus gi lañ koy defee. Lenn li ñu koy defee ci alxuraan ji.
Alxuraan.
Lu mu mënul amul kii. Nañ leen ko fonk, mbokk yi. Lu mu mënul amul. Nañ leen fonk alxuraan bu baax a baax. Moo tax yu baree bari ñu koy def ak dindi, nga koy nit ñi di ko gis di ci yéemu. Ci kii lañ koy defee. Waaw.
Mais la moo tax ñu bëri dañuy gën a bàyyi xel xam-xam gu ñuul gi par rapport ak alxuraan?
Waaw, xam-xam bu ñuul am na. Genn góor gu ma doon gëstoo xam-xam, baaxuwuma nangu ne ñenn ñi yor nañ ay jinne, waaye góor googu nangu naa ne yor na ay jinne. Ndax ni muy doxalee. Dane ma Njaay, ma ne ko naam, mu ne ma jëfandikoo. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, man de nuuraani ya laay faral di jëfandikoo. Zulmaani ya moom ñaari bariwut lu ma koy jëfandikoo. Mu ne ma wut ko, ndax bis dana ñëw danga ko soxla. Xam-xam bu ñuul ñi ngi ciy def ak a dindi, waaye alxuraan moo ko gën a taxaw.
Moo ko gën a taxaw. Kon yow yaa ngi liggéey ci ñaar yëpp.
Xam-xam bu ñuul c'est rare laa koy jël. Situation critique dëgg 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 dëgg. Boo xam ne si na bu gaaw la nga xam da nga koy gis léegi.
Jooni jooni.
Jooni jooni. Mooy tax ma génne ko, waaye fa ma ko dencee sori. Alxuraan daal xam naa ne ku ma ci defal ba nga jàpp moom yëmut ak xam-xam bu ñuul moom. Xam-xam bu ñuul genre meew mi nga xam ne day primé, day dem ba yàgg mu primé, kooku amatul njariñ. Alxuraan nag bu xasee jàpp ci sa yaram wii. Allahu akbar.
Moom alxuraan.
Alxuraan de bu xasee jàpp ci sa yaram wii, maanaam caaxaan tàqalewu leen. Da ngay dégg ñenn ñi naan sax boo ko jëfandikoo dana toog 40 guddi door a jàpp.
Muy door a jàpp, waaw.
Waaye ça dépend ci ni nga koy jëfandikoo.
Parce que ñu bëri dañ naan dafa yéex a jàpp wala.
Dafa yéex a jàpp la ñuy wax.
Gën a gaaw ak yooyu.
Waaye man de, ah, ñi may jëflanteel de yaakaar naa ne sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci mbir moomu. Waaw.
Loolu en tout cas dafa nekk loo xam ni lu am solo la li sëñ bi wax, mais tamit am na loo xamante ni du mën a ñàkk. Tey dafa am ñoo xamante ni dañoo bëgg borom kër. Dañuy ngoro bañ yaakaar ni léegi mu sotti, yëf ya daal di yàqu. Am ñoo xam dañoo bëgg soxna, dañuy ngoro ba yaakaar ni yëf yi léegi mu sotti, mu daal di yàqu. Am ñoo xam ne place bi ñuy liggéeyee bokk nañ ñu fa dàkk a jàng, mais saa bu ñëwee cër bi ñu leen war a jox duñ leen ko jox. Ñuy laajte lan la ci sëriñ bi mën, surtout suñ mbokk soxna yi. Bëgg nañ borom kër mais xamuñu fan la ñuy jaar lu jëm ci wàllu sangat ak yeneen yu nu mel.
Sëñ Jaga, ma njëkkee ci jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg borom kër ak góor ñi nga xam ne dañoo bëgg soxna.
Waaw.
Gis nga noob, li ñuy wax noob, xam-xamum noob.
Noob.
Dañu ko peeg ba toog ci, waaye fa ñu ko denc sori na trop. Gaa bi ñuy door di commencer def ay vidéo di ko laabiire nit ñi ñu koy jariñoo, daanañu may xam-xamu nopp, waaye dañoo dem ba gis ne nit ñi liñ ciy def jaadootul, ñu téye leen yoroon lépp. Néewaana sax kuy ñëw ci ñun di sàkku nopp ñu la koy defal, ndax dañoo xam risque yi.
Risque yi ci nekk.
Ma wax la lenn. Koo bëggut wala ngay sikki sàkka ci moom, bul ñëw ci man naal ma noobal ma ko. Danañ ko def nag, waaye par condition.
Mooy yan?
Ki nga xam ne seen diggante lu mënta ñàkk la, ki nga xam ne seen diggante gis nañu ne ak jaamu Yàlla ak ku yiw mi ngi ci, saytaane bëgg caa dox, danañu duma saytaane ba muy bëgg a dee, dàq ko, daal lay noobal diggante bi ba mu saf sàpp, ba kenn ki bu gisul moroom ji fu mu toll du am jàmm. Nopp moom liñ ci maanaam liñ ci liggéey moom jaaduwut moom. Waaye nag du n'importe quel lañ koy defal.
Dafa am ñu ñu koy defal ak ñu ñu ko dul defal. Ñun sëñ Njaga, ma wax la lenn. Mbaa xam nga ne nopp ki nekk Canada sax dañ ko koy defal mu gis ko.
Canada ak ni mu sore.
Canada am nañ ci ay témoignages yoo xam ne mi ngi ci téléphone bi, xam naa ne bu fekkoon ne jege na.
Dinaa ko ci xoolaat.
Danañu ko génne incha Allah, xëy na danañ ko génne ci vidéo yi. Waaye am na ci ñoo xam ne ñi ngi ba Italie, am ñoo xam ne ñi ngi ba Amérique laa la wax. Wallahi alxasimi, ñoo xam ne sii ne samay vidéo lañ gis. Contacté ma, ñu waxtaan ci li nu bëgg. Ñu defal leen ñu gis. Mais nag maa ngi leen di wax lenn ci occasion bi ma profité ci sax. Ñu ci baree bari damay jëflante ak ñoom, ma gis ne procédure bi duñ ko fonk. Sëñ Njaga, man ku bëgg di jariñu ci man, danga may déglu tey def li ma la wax. Loolu mooy dëgg. Ndax nag mënuma concevoir nga am sa soxla. Gis ma, am ci man yaakaar, ñëw ci man diis ma ko. Ma seetal la ba gis say mbir, xam fi nga war a jaar. Ma wax la li ma la wax, nga dese koo fonk. Kooku damay yaakaar ne kon lee dese na laa ñor.
Dëgg la.
Bala maa jubli ci mbiri kenn, damay seet ba xam fi ma war a jaar, ndax dëgg-dëggi asraar bunt bi seet la.
Bunt bi seet la.
Ku mënta seet ku ne. Am na sax ñu mën a seet, am nañ sax ñu mënta seet ñoo xam ne si ne mën na noo ñaan. Am ñoo xam ne si ne mën na noo seet te mënuñoo ñaan. Waaye dëgg-dëggi asraar bunt bi seet la.
Mais seet bi lan la? Listixaar la wala kurus la wala petaaw la?
Xam nga ñaari mbir dafa am ñu di ko jaawale. Gis nga listixaar ak seet bokkuñu, te nit ñi dañ koy jaawale. Bokkuñu.
Lu leen différence?
Gis nga seet mooy consulter ci français. Médecin bi boo demee daf lay consulter. Seet la rek. Ne la bindal la ay garab. Ne la boo demee jëndal médicament sangam, médicament sangam, boo ko jëfee tan, boo ko jëfandikoo tane. Ñun nag boo ñëwee ci ñun, automatiquement li ñuy def lu gën a pire te gën a raw li médecin bi def, ñun moom la ñuy def, parce que fi ñuy yegg ci yow, médecin bi du ko yegg ci yow. Parce que danañu gis loo xam ne si ne médecin bi mënu koo gis. Médecin bi li ci kaw yaram bi rek lay gis, te ñun dañu lay gisal ba gisal la la ca kanam nga xam ne ñëwagul. Suñ borom mooy maye loolu de, du dara nag.
Borom seet gis.
Suñ borom moo koy may rek. Wax la nag li nga xam ne moo la ñu la gàllankoor, waaye wax la li nga xam ne moom nga war a def.